Dama xam lii la Sénégal jariñ. Bu ñu masaana convoqué président Ousmane Sonko, Thierno Bocoum ñii ñëkk buntu këram ci nga nekk taxawu Ousmane, jàppale Ousmane. Dama jàpp ne yéen ñaar réeroowu leen, ndax réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Sa njub gi nga jub ak bëgg gi nga bëgg Sénégal, ci laa lay ñaan di la woo nga def ay jéego fekki président Ousmane Sonko, ngeen ànd liggéey Sénégal. Loolu man en tant que sa rakk, en tant que nit ku am cofeel ci yow, honorable député Thierno Bocoum, lii maa ngi koy sàkku ci yow, di la ñaanal jàmm, di la nuyu, di nuyu sa njaboot yépp.
Muy noonu, message bien transmis. J'espère que Thierno Bocoum dana ci jot.
Absolument.
Parce que fii mooy seen teraanga, gars yi dañuy seetaane fu ci ne. Donc pratiquement dañuy wéyal ba tey ci jotaay bi, di leen fàttali yéen a ngi ci Weddi Gis. Ah, tey Weddi Gis moom tubaarkàlla neex na trop. Ah, donc dañuy dem ñu seetaan Abdou Karim Gueye Xurum Xaq, mu wax ci El Malick Ndiaye. Abdou Karim am na lu mu wax ci El Malick. Donc Nañ dem ñu déglu ko.
Karim jaaxal.
Nee na Macky dem na mais taxut mu bon, nekkul ku bon, du Macky moo yàq Sénégal. Am na ñuy wax loolu aussi. Ñu dem déglu Abdou Karim Gueye, dellu soit ci plateau bi.
Malick Ndiaye li muy wax nii na dem wax ko ay dof quoi, na ko wax ay ñoo xam duñu nit, c'est-à-dire lii gàcce la quoi si gouvernement. Président assemblée nationale doo wax yi El Malick Ndiaye waru woon ko sax, gars yi waruñu ko woon bàyyi sax. Xam naa ni vraiment xam ku bàyyi El Malick Ndiaye moo waxu dofam yi quoi, ay waxi dof dëggantaan la fi wax.
Mais au-delà de l'Assemblée nationale, dafa yor casquette parti politique am.
Casquette parti politique day tere wax waxu nit. État du Sénégal, un état boo xam ne benn ennemi, ay ennemi ñoo mën a tere ba partenaire yi duñ financé, duñ doxal état réew.
Nee na ennemis yi mun neen bokk si ñoom.
Partenaire ban partenaire yooyu yan pouvoir la ñu am?
Nee na seen ennemis yi mun neen bokk si ñoom comme mun neen bokk feneen, waaye képp ku bokk si ñoom, ñoom di nga dem concrètement.
Loolu moom waxi dof la quoi, waxi dof la. Man maa loolu la mën a waxi dof la, waxi dof. Waaw, mooy ñoom kon c'est-à-dire ñoom ils sont insignifiants, c'est-à-dire ñoom mu amuñu benn ñoom, c'est-à-dire mooy loolu, mooy ñoom duñ dara bu fekkee ne ñoom état la Mais rax bu ñu nee bu mais attends, mais wala kon man maa comprendre propos El Malick Ndiaye yi.
Mais des fois ñu rax la, Abdou Karim.
El Malick Ndiaye dafa ni ak seeni ennemis ñoo dem si partenaires yi.
Si
yàqal leen ba ñoom mënuñu am ay.
Mais seen ennemi des fois ñu rax leen di parti di Pastef alors que nekkuñu Pastef.
Bu ñu nee lu ñuy wax foofu par exemple, supposons bu ñu nee lan la ñu fay wax. Lan la ñuy wax? Non, bu leen lebal ñii parce que ñii
Alors El Malick mu na ko leeral nag.
Mais c'est ça, c'est-à-dire waxu dof la moo tax lan la siy leeral loolu, waxu dof la loolu, waxi dof. Des fois il faut ñu éviter ñu ñuy dugal ci débat yu dof, débat inutile yooyu noonu quoi. État, gouvernement, état réew nga ne yow say ennemi ñoo dem foofu, ñoo wax, ñoo dem say wax say partenaire, bu ñu wax partenaire pour bu ñu dañ leen fa jiitu ba mu tax mu leen fa am dara. Mais arrêtez, waxi dof la kii, bu kii waxi dof rek lay wax, waxi waye ji rek lay wax nag.
Nee na El Malick waxi dof rek lay wax.
Dem na ba jéggi loolu sax, dafa réew. Donc Karim moom, li ma la si wax du sori. Defe naa ne bu ñu tegoon El Malick, teg Abdou Karim Gueye, ñuy tànn dof, du ñu tànn El Malick. Loolu moom man jàpp naa ko.
Ku ñuy tànn?
Non, bu ñu tegoon El Malick Ndiaye, ñu teg Abdou Karim Gueye, ñuy tànn ñoom ñaar kan moo ci dof, pour man du ñu tànn El Malick. Jàpp naa loolu. Non, si.
Ñoom ñaar Xëy na waxin la rek, mais ñoom ñaar ñëpp kenn dofu ci.
Abdou Karim, Abdou Karim. Non, xaaral mu wax la. Abdou Karim bu neexoon a waxal, Abdou Karim Gueye Xrum Xax bu neexoon a waxal, bi Ousmane jëlee nguur gi, li muy njëkk sàkku ci moom mooy ñu jéem a wut fu ñu ko yóbbu, xam nga, mu dallu fa, xam nga, naan ay garab.
Da ngeen a jàpp ne xel mi.
Barke alxuraanu karim, man loolu laa gëm man pour man. Mais nag kaam xamal nag, dof bi gën a méttee gérer mooy ki dof bi nangu ta faju. Nga dof ba pare nangoo faju. Xam nga dof nag, boo dofee sax te nangoo faju, Yàlla mën naa ñëw ak yërmandeem. Mais dof ba pare nangoo faju, pour man loolu moo dal Abdou Karim Gueye. Xel mi neexut trop trop, man loolu laa jàpp. Xam naa nag prison yi mu jaar, xam nga feebar yi mu def ci kaso yi, maa ngi koy masawu. Man Abdou Karim Gueye, man bañuma ko. Man Serigne Lo Ngabou bañuma Abdou Karim Gueye, te ku ko estimé laa. Damay wax dëgg rek te Yàlla tax, ku ko estimé laa. Mais xam naa ne prison yi mu jaar. Xam nga feebaroon na ci kaso bi ba il paraît que sax Marème Faye Sall pare woon na pour jàppale ko mu dem faju ji nangam nangam. Su ma doon mooma nag, Marème Faye Sall mi ko naroon a jàppale, jàppale gi fii la gën a gaawee. Day nangu autorités yi accompagner ko, yóbbu ko fu ñuy indiwaatee nit ba xel mi dellu si, Mu jël ay garab.
Mais dara dalu ko.
ba xel mi
Yow tamit nag, xel mi mu ngi ak moom, mu ngi wax nice. Mu ngi
Boo daje woon nag, bu ñu wàccoon fii lu suufi studio, boo fa dajee ab dof léegi, boo ko nee da ngaa dof, moo xamal leen dara jotuma. Abdou Karim moom yëgut ne xel mi newu fi, waaye ñun ñu koy suivre xam nañ ne kii àndut ak xelam.
Mais du est-ce que li muy wax Ousmane Sonko moo leen xaw a déranger, moo tax ngeen jàpp ne xel mi nekkul?
Non, mais non, pour man loo bëgg a wax Ousmane Sonko wala nga wax ko El Malick Ndiaye, mais kilifa gu toll ni El Malick Ndiaye, président Assemblée nationale.
Ay institution.
Moo la mag, moo la dàq jàng te gënoo ko bëgg réew mi. Boo demee ba koy traité ne dafa réew, ngay xam ni ku wér du wax lii, ku wér du wax lii, nit ku wér du wax lii. Abdou Karim Gueye wérul, mais wérul ba pare nanguwut a faju, mais coono lay indi ci dëkk bi. Coono lay indi. Ousmane Sonko bañu ko, waa Pastef bañuñu Abdou Karim Gueye, mais waa maa ngi wax ci kàddu waa Pastef, ñu ngi koy ñaan Abdou Karim mu nangoo faju, parce que sa xel mi bu fi newut da ngay nangoo faju ngir nga mën a jaxasoo ak nit ñi. Dof nag kenn du ko ne yaa moom jàng yi, da nga naan ko ci la bokk rek, parce que boo ne ko yaa moom jàng yi mu tas ko. Ousmane Sonko saxaar la guy dem, ñoom Abdou Karim Gueye ak ñu bare nga woon ci biir, mais saxaar la goo xam ne gaar bu ñu yegg dana am ñu wàcc, am ñu yegg.
En tout cas yéen
Alioune Badara, est-ce que dégg nga Ousmane Sonko? Gis nga boo wootee.
Waaw.
Boo wootee lu nekk lay wuy si, dof yeeg ñu yor ay rabak ñuy simbak, ñëpp lay wuy si, parce que Ousmane moo woo àddina bi, ñëpp wuy see nag da leen di dugal ci ak saxaar. Mais bu saxaar gi dawee ba nit feeñal ay rab mbaa mu dof, dañ koy jàpp wàcc. Bu nangu ta faju, dañ koy jàpp wàcce ko saxaar gi. Ñu bari wàcc nañ, te bu ñu demee ba ci kanam ñu bari danañ wàcc.
Kon na nga jàpp ne Abdou Karim daal wàcce nañ ko saxaar.
Wàcc na saxaar gi bu yàgg. Bu nangoon a faju nag, xam naa dana yéegaat, mais xel mi neexul.
Baatu nangu woon na faju gi man. Laa Laa mun ta digérer.
Nangu la faju. Abdou Karim nangu la faju, xel mi neew fi ba pare te nangu la faju.
D'accord ma Ne Abdou Karim Gueye xel mi dafa dem, d'accord ma ne dafa am traumatisme, dafa nekk rek koo xam ne dafa dëgër ci ay propos.
Non, c'est li ma lay wax nii, boo waxtaanee ak Sénégal yi dañ la koy wax, Sénégal yi dañ la koy wax, dañ ne oh xoolu waa ji. Mais Abdou Karim, même Abdou Karim Gueye, mais seen waa kër sax kontaan nuñ ci moom, parce que tey neexoon na, tey man doon na ma neex trop Abdou Karim Gueye taxaw Assemblée nationale, bëggoon na nekk député, xam nga.
Waaw, mais Yàlla dogalu ko.
Man doon na ma neex tey Abdou Karim Gueye mu taxaw Assemblée nationale. Tey doon na ma neex Abdou Karim Gueye di taxawu Sénégal yi, di taxawu askan bi. Mais Abdou Karim Gueye, xam nga li muy wër di wax ci plateau yi nii, ay Ousmane Sonko lu tax muy sol jasneer, Ousmane Sonko dafa waroon a dëddu àdduna, Ousmane, mais waxu dof lay wax, ay waxu dof lay wax, waxu état la ñuy wax. Abdou Karim Gueye waxul waxu nit, waxu dof lay wax. Ousmane Sonko lu tax muy sol jasneer, Diomaye lu tax muy sol jasneer, loolu Abdou Karim Gueye di wax di. Mais loolu nag yow tam nag waxu dof la. Waxu dof la.
Weddi gis lañu nekk ba léegi, tey samedi 22 février. Ñu dem xool Georges Nesta. Georges Nesta tam def na aw toj penc de, maanaam toog ci sa plateau, antenne bu toll ni Walfadjri, nga annoncé faatuk nit te vérifié woo ko bu baax a baax a baax. Day dem ci aaya bi suñu borom di wax: in jaakum faasix bi naba'in fatabayyanu. Il faut ngay ressourcé wu d'abord, soog a confirmer, surtout yenn information yi dafa sensible. Bul ne maa ami scoop bi rek, donc je vais balancer tout de suite. Ñu dem xool.